أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi nga xam ne yéenay suivre yi nga xam ne ñoom ñooy site TV Junudullah ak beneen site bi di Claire Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mu mel ni tey dañu fee am benn émission boo xam ne dañoo dalal mbokk mu tedd, mbokk mu sell, koo xam ne ponkal la ci kër Seydi Alxaaji Omar Ndaw, ñu koy wax Serigne Moustapha Ka. Tabaarakallahu, mu nekk nit koo xam ne ku maîtriser la histoire diggante Seyma Ndaw ak ñi nga xam ne ñoom mag ñi nga xam ne ñoom la doon yar, ku ko maîtriser la wax dëgg Yàlla, waaye boroom xam-xam la yeneen côté yëpp, tabaarakallahu. Waaye tey mu mel ni moom la ñuy dalal. Balaa nag ñuy dugg ci waxtaan bi, incha Allahu taala, dañu koy jox mu présenté wu, maanaam mu nuyoo. Seydi Moustapha, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alqudusi fi lxaybi alhahut almutajali bi asmaai wa sifat fi hadrati llahut almahbudi fi lhalami almalakut wa jabarut wa nasut. Alhamdulillahi munsil hibbi min karamin bahran muhitan bi diini xaqi wal hikami, lahul kamalatu wal haybatu munfaridan bi mulki wal majdi wal baqaai wal xidami. Wa afdalu salaatu wasalaam ala sayyidil basar sayyidina Muhammadin man bi xisaali ruhi qad taxala wa bi xisaali nafsi qad taqala, wa aydan Muhammadin murtafi liwaai yowma alqiyamati maa sanaa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñooy teewlu waxtaan wi ci TV Junudullah ak Claire Info. Tabaarakallahu, di leen nuyu yow mi ñu dalal, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp. Ñëw nañ fii tey ci bis boo xam ne bu am solo la, ñu tuddee ko bisu Mawlaay Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñu fas yéene ànd ak yéen waxtaan lenn ci li nga xam ne yéen ñu koy laaj, incha Allah.
Macha Allahu, sëriñ bi, présentation bi am na solo, macha Allahu. Kon ñëpp ñu xamee ko noonu rek. Ginnaaw loolu nag, incha Allahu taala, balaa dara ñu xam ne ñu ngi fii ci xadratu Cheikhi Maulana Mamadou Diouf. Xadara Maulana Mamadou Diouf la ñu nekk doon def layla katmiya, defoon ziyaara ci suba, waaye incha Allahu taala guddi gi dinañu def layla katmiya. Loolu moom dañ ko doon jàllale waaye rek. Waaye sëriñ bi, dinañ ñëw ci yow ci ñaari question, incha Allahu taala. Première laaj bi nga xam ne moom lañ la fas yéene laaj mooy tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu, mi nga xam ne moom moo waral guddi gi. Tariqa boobu nan la def ba dugg si ci kër Seyma Ndaw? Parce que ñëpp xam nañu Mawlana Mamadou Diouf, Mawlana Seyma Ndaw moom moo ko defar. Kon dafay yell ñu xam tariqa bi fan la jaar ba ñëw ci Mawlana Seyma Ndaw, ba Mawlana Mamadou Diouf jot ci. Seydi Moustapha.
Jërëjëf, jazakallahu xayran ci laaj bi. Ñu ngi waxtaanee waliyu Yàlla bu mag, xaarifu bila Jalaluddin, xutbu samaan, imaamu ahlu laxsi, Mawlaay Cheikh Siraaj Omar Ndaw, mi nga xam ne dafa waxoon ne yére yu tilim yi ma sol ci zahir, ma toog ak jataay bi weñ yi di ma diir, ndax ku leen wax ne borom jamono la, da ngeen ne ko waaw. Kenn ca mag ña ku ñuy wax Mamour Gàdda na ko waaw, mun a fekkin moom la. Kon saa yi bul wax ci la woon muy Siraaj Omar Ndaw. Kooku la nag ku mu boot sa ginnaaw ko ponkal la.
Waaw.
Amini bi hubbihi malikal bariyati wa hablil muradi fi seyqi Ahmada Tijaani. Nga xam ne maqaamam rëy na lool moom Siraaj Omar Ndaw. Maqaama yi ko Yàlla tegoon, maqaama fetewut ko kaw. Muy ñaan Yàlla rey ko ci bëgg Seexu Tijaan, di ñaan Yàlla balaa muy dee na muraadam mat ci Seexu Tijaani. Kon kim toppoon xam na kan la, xam na kan mooy Seexu Tijaani. Siraaj Omar Ndaw li ko boole ci Seexu Tijaani Sharif radiyallahu anhu, gannaaw bi mu ganee àddina ci 1901, dund ba am 24 at. Li may wax nii yëpp nag ci la ko dox, 24 at. Fekk na mu mokkal alquran, fekk na mu mën a bind, mu bind alquran, fekk na mu tafsir alquran, jàng alquran ba yeewu ca, jël tarixa bi bañ mu xaddamal ko.
24 ans.
24 ans am na lii yëpp. Te loolu bi mu koy am, mu ngi ci ron baayam tafsir lii daa wax. Moo ko jàngal alquran, moo ko firil alquran, moo ko jàngal xam-xam ba mu yeewu ca, ba pare moo ko jox tariqa bi, lijaasal ko. Lii bi mu koy am mu ngi toll ci 24 at yi dëkk bu ñuy wax Ndaama.
Gannaaw bi mu dundeeg loolu ak baayam, fan la tarixa bi ñëw jógee ba ñëw ci baayam? Xam nga boobu réew mi jàpp nañ ne ku yëngatu rek da nga bokk ci barab ci réew mi. Waaye Yàlla dogalewul noonu mbir mi de. Tafsir Xaali Daaw bi mu jàngee alquran ba man ko, jàng xam-xam ba am ko, tund ndaama ak ndamen mu sut ci alquran, sut ci xam-xam, wekkuut fenn. Fi muy tafsiree alquran ci tafsir Moussa Dramé, am na genn góor gu ko bind leetar na ko dama bëgg ñi dem ci sëriñ ab sàngam mu nekk suñ sëriñ. Mu jël leetar ba liir ko, tëdd guddi, ñëwoon ko ne ko li ne sa ginnaaw xaju ci gannaaw ki nga jëm. Tafsir Xaali Daaw toog. Boobu wan nañ ko ne ko leeran ci yow goo xam ne xaju ci gannaaw a kenn, te mooy si kudut gannaaw Cheikh Tidiane. Tafsir Xaali Daaw, ku ñu wax Carna Ahmad Saïd Tall, waxoon naa la réew mi bu njëkk ku jàpp tariixa rek jàpp nañ ne ci place ci réew yi ci nga ko jàppee ci réew mi. Waaye Seydi Hadji Omar Ndaw tariixaam jógewul Sénégal. Amul kenn benn muqaddamu Tiijaan bu ne Sénégal bu mën a wax ne maa jëflante ak El Hadji Omar Ndaw ci tariixa Cheikh Tidiane. Déedéet. Genn góor gu doy waar rek ñu wax Carna Ahmad Saïd Tall, sët la ci Cheikh Omar al Fuuti yu jàng xam, jub lool, ragal Yàlla lool, wegu lool, donnu maamam ci maqaama maam Cheikh Omar al Fouti. Moo jëyee ko Mali ñëw Sénégal di siyaare magi Tijaan yi. Ba Mawlaay Seydi Hadji Malick mu ngi dund, Cerno Ahmad Dembu Ndiaye Kounda mu ngi dund, maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ngi dund. Ñooñu la góor googu daan dem di siyaare ji. Su ñëwaan ab xëmbam la yor asi ketam comme maamam Cheikh Omar al Fouti. Waaye di wër ba yegg si Ndiaye Kounda, wër ba yegg si Kaba. Boobu Kaba tukkulóor ya fa nekk, Tafsir Haali Daaw bàyyi sëñ Omar Ndaw moo leen may wird, moo leen jàng alxuraan la bëgg a wax. Ndax boobu sëñ bi jël Alaaji Haali Daaw amagut wird. Ki nga xam ne mooy Ahmad Saïd, bi mu ñëwee Kaba, leer ak Haali Daaw xeñ ko, mu laaj ne ndax tund wii amul ku fi nekk ku ngeen dégg ci may ci njàng te déggu leen ko ca ci tariqa. Magi Kaba yi ñoo ne ko aha kay, Tafsir Haali Daaw kuy mën alquran ci tund wi moo la ko gën a man te dégguñ ko fenn ci réew mi. Tukulóor ñoo may Cerno Ahmad Saïd fas, mu waree ko Kaba, dawal dem Ndaama, fekk fa Tafsir Haali Daaw. Bi mu yeggee waxtaan ak moom, ne ko dama laa indil sëriñ, tariqa bi laa la bëgg a jox, tariqa Cheikh na Tidiane. Haali Daaw nangu ci bis bi, mu jox ko tariqa ci bis bi, mu may ko lijaasa, bind ko ñaari lijaasa teg ci, ne ko dama bëgg sa doom yi ñi nga gën a wóolu nga may leen ci. Lijaasa yooyu moo sabab tey ñi fii ñu toog. Benn ba Tafsir Haali Daaw jox ko maam Babou Sène, mooy magi Seydi Hadji Omar Ndaw. Beneen ba ñu jox ko Jalaalu Diin Xutbu Samaan Seydi Hadji Omar Ndaw. Léegi nag Cerno Ahmad Saïd fan la jëlee? Mu ngi jëlee ci Ahmad Sayqu, lambi julde la ko pël Fuuta yi daan wax, buuru jullit yi. Daan na bokk ci ñi daan takk xare di xarel Cheikh Omar al Fouti. Ñu Ahmad Sayqu. Ahmad Sayqu fan la jëlee? Ci Mawlaay Cheikh Omar al Fouti. Cheikh Omar Fouti fan la jëlee? Cheikh Mahamadul Xaali. Cheikh Mahamadul Xaali fan la jëlee? Mawlaay Cheikh na Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Kon da ngay gis ne tarixa bi ci Haali Daaw la ñëw ci Alaaji Omar Ndaw. Moo tax Alaaji Omar Ndaw sax wax na ko ci téere ne xamaru naj di sayqal xali alxaafisi mu fasiri sakki yi. Maanaam Alaaji Omar Ndaw wax na ne bàyyam moo di sëriñam ci tarixa bi. Waaye li lay wan kéemtaana si Alaaji Omar Ndaw, gannaaw bi Tafsir Haali Daaw jëflanteeg Ahmad Saïd ba pare, Ahmad Saïd dafa gàddaayee Sénégal dellu Mali. Ab diit ñi ne Haali Daaw génne na jamono. Seydi Alaaji Omar Ndaw bàyyam dénkoon na ko demal jaamal, soo demee jaamal nga làqu fa aw diit mottali ci xale ji. Jamono juuju la Tafsir la Ahmad Saïd Tall jógee ko Mali ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee jaaru Ndaama de, dëkk bu ñuy wax Naawel ci wetu mbir Kilaan la dem. Daal di laajte ne man de am na góor gu ñu da wax Tafsir Haali Daaw ca Ndaama, maa ko joxoon tariixa bi, joxoon naa ko ay lijaasa, damay laaj ndax ba na fi njaboot wala déet. Ñu ne ko ba na fi njaboot kenn gis na mu ngi jaamal di jàng. Mu daal di dem mbir Kilaan daje gune taalibe jaamal yi, ne bu ngeen demee jaamal ka ñuy wax Omar Ndaw doomi Haali Daaw, nañ leen ko mu wuyu baayam Ahmad Saïd.
Ki joxoon bàyyam tarixa bi. Ñu wax ko Seydi Hadji Omar Ndaw, ku fonkoon jàng la nag. Mu ne waa ne ko sëriñ bi danaa ñëw bisub alxames. Moo xaar ba alxames ja mu dem fekk tafsir Ahmad Saïd ca fi nga xam ne mooy Naawel. Li lay wax yéemeeg sëñ Omar Ndaw, nga xam ne lim do ak li bàyyam do du benn. Ci leer gi ci moom la xëpp. Ndax waxoon na ne sama baay kaang la, fóode la, mu xaddam la, waaye mbir yi bokkul. Waaw, mbiram sëñ Omar Ndaw mbiram Yàlla. Ndax li ma lay wax foofu doon wax li nga wax ne yëfi leer la. Mooy daan na wax ne man li ma amee néegam day mayut ma ko.
Waaw kay.
Néegam bàyyi mayut ma ko. Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la waxoon de. Bàyyam nag xamoon na, juboon na, ragaloon na Yàlla. Sëriñ la woon bu daan jàngale. Waaye Ahmad Saïd bi mu ñëwee Naawel, sëñ Omar fekk si ko fa alxames, ci la ko jox silsilatu suufi. Bind li muy bind ak ay askaaram jox ko. Seydi Hadji Omar dem ba mu yàgg mu dëpp na ko: bàyyi, li nga ma bindal nii lan la, ndax yelloo naa ko? Tafsir Ahmad Saïd na ko: li Yàlla yella la ci sa jëmm ji, yella la ko ci sa ruuxu gi, loolu moo ëpp li ma la jox. Doom, yow naa di barkeelu ci yow rek. Te nag ma ba xel, nag ma taxawee ëllëg moo fi jógee ko. Dootuma dellu Sénégal, dootuma dellu Mali, danaa la jege. Du ma dëkk ak yow nag, waaye foo dëkk rek danaa fexe ba jege si la. Ahmad Saïd moom dund na 120 at, amul doom. Soo amoon doom rek da nga gis ku ne man maay sëriñ Sëñ Omar Ndaw. Waaye Yàlla nëbb na loolu. Amul doom. Moo tax Ahmad Saïd da waxoon Alaaji Omar na ko: yaay sama doom. Li Yàlla xelale ci ñaari tuñu Muhammadul Cheikh Omar Fouti, xelale ko ci ñaari tuñu Cheikh na Tidiane, xelale ko ci ñaari tuñu Muhammadul Xaali, Yàlla xelale ko ci tuñ yow Alaaji Omar Ndaw, su diggante ñaari tuñ. Moo tax ma ne la Alaaji Omar Ndaw xalifa Cheikh na Tidiane la. Cheikh na Tidiane la ñuy waxtaanee. Waaye bu dee xalifa Rasulullah moo ko wax: waxaddani rabbi min afraadi ummatihi ahlil xilaafati. Yawaqit ñeenti waxaddani ya fa nekk. Bu ci nekk buñ ko fa limee rek njiit la fa. Waxaddani rabbi min afraadi ummati ahlil xilaafati. Waxaddani min xiyaari diini yaasiqati, ci tànni fi Yàlla yi la bokk. Moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Gannaaw bi ko Ahmad Saïd Tall joxe lim ko jox, mu dellu jaamal ba nekk ab jaamalam ba jeex, mu ñëw Ngambi 1929, sampu daara, di jàngale alquran, di maye tarixa bi, di yar ay nit. Góor gi demul de, dafa ñëw jege si ko. Ba benn bis mu rëppatal fasu naaru góorum. Ñëw na ko: su ma génnee àddina nag ma taxawee. Sëñ Omar na ko génne àddina new ci mag ak gune. Wóoru la ndax man maa fi njëkk a bàyyi koom déet. Mu ne ko man daal la ma waxoon naa la ko. Keroog bi nga xamee ne góor gi génn na àddina, keroog la faydul anwaar wàcc ci xolab Sëñ Omar Ndaw ba mën a tuddee ba téye boppam. Bañ jàpp ne kii kat jógee koo na fi. Kamil futuhi bi ibsaari masaribina axnal xaliqati. Keroog la Rasulullah nandal naan goo xam ne dootul mar. Waqad kuntu azzanan li xayyin wa xallatin fa arwa uwaami xayru xalqi wa naili. Mu ne huwa al mujtaba wal muhtana li tafadulin huwa al xatmu wal qarmu himadul masili. Naan googu nga xam ne Rasulullah nandal na ko Seydi Hadji Omar Ndaw ba nga xamee ne dootul mar. Moom la waxoon Alaaji Baaba Saaxo, ba nga set ci maawul xay bi moo tax tiimal ma jox la tariqa waaye bul jàpp. Loolu la waxoon Alaaji Baaba Saaxo. Kon tarixa bi nii la ñëwee ci kër Alaaji Omar Ndaw. Ahmad Saïd moo jox Xaali Daaw. Ahmad Saïd Ahmad Sayxu ko jox. Ahmad Sayxu Muhammadul Xaali, Muhammadul Xaali, Ahmad Sayxu Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti Muhammadul Xaali, Muhammadul Xaali Cheikh na Tidiane, Cheikh na Tidiane Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàq satan la maanaam. Waaye nag daf ci xam xaas moom Sëñ Omar Ndaw. Ndax wax na tarixa bi, su ma la mayee wirde ci sama néeg, nga génn daje Cheikh na Tidiane, mu laaj la ne ku la may tarixa bi, nga ne ko Alaaji Omar Ndaw, mu ne du ko xeesal. Mu ne ku ma may tarixa bi man Alaaji Omar Ndaw, ñoo xamee ak ku Cheikh na Tidiane Serif may tarixa direct ci yow la, waaye du man Alaaji Omar Ndaw mi la ko jox te du ci Cheikh na Tidiane.
Wallaay ndeysaan.
Bi muy dem Makka jaar Casablanca, nee na mbooleem ñi mu ànd ak ci turuq yi ak muxaddam yi mu ànd ak yëpp, sukk nañ ca ron ka nekkoon ca rawdu Cheikh na Tidiane ba ne ñi mooy xalifaam, di ko laaj. Ñii lijaasa, ñii turu Yàlla. Mu ne man Alaaji Omar Ndaw boo laaju ma ko, parce que booba hóolu naa li ma amee. Booba moom mooy xalifaam Cheikh na Tidiane.
Cherif radiyallahu.
Kon kóollee foofu la tarixa bi jaaree ñëw ci moom. Kon ñun jotewuñu kenn fii ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Suñu sëriñ itam dund na 100 at Ak 20 amul doom. Te ñu ngi ko denc Sénégal. Caare lañ ko denc.
Waaw.
Ci wetu Ndofane. Mooy Cerno Ahmad Saïd.
Ok.
Kon lu ñuy wax loo mën a làmbu daj la.
Waaw.
Waaw, mu ngoog. Ko foofu la tarixa bi bàyyee ko ci ñu gàttal question bi balaa gën a guddi, incha Allah.
Barakallahu Seydi Moustapha Ka, mu mel ni li nga wax am na lu ma jox tuuti ci rasulullahi Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne Jibril rek moo ko jàngal, te Jibril du nit.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon buñ ne Mawlana Cheikh Ndaw moom moo dondu tabarakallahu ki nga xam ne moom mooy rasulullahi, waaye moom Cheikhu Tidiane yi dëgg la. Waaw, ndax ni nga expliqué dafa mel ni tariqa bi jëleewu ko ci kenn, waaye daf ko jëlee ci ñi nga xam ne dafa doon silsila ba yegg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Munoo wax ci Sénégal ne kii moo jox Mawlana Cheikh Ndaw tariqa bi. Kon tabarakallahu rasulullahi tamit munoo wax ne diw mi moom moo ko xamal lim ko xamal. Dañ naan gaaru Xiraa rek la nekkoon tabarakallah. Bu ko defee loolu am na solo, macha allahu. Ñu jàll ci deuxième question bi, mooy relation bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ndaw am na ko ak borom xadara bi ñu nekk ak Mawlana Mamadou Diouf. Du ñàkk benn relation boo xam ne am nañ ko seen diggante, relation boobu la lay laaj.
Waaw, Mamadou Diouf nit la woon ku doy waar.
Waaw.
Koo xam ne sa njëlbeen lépp ceddo la, nga dem ba sa mujj lépp di leer. Ki la jaarale foofa kooku mbër la, waaye yow mi nangu ñi jaarale foofa it mbër nga.
Waaw kay.
Bari na ko bëgg na mel ni Mamadou Diouf ci tarbiya Alaaji Omar Ndaw yi tamit la ko.
Waaw, dëgg la.
Ci xam Yàlla, ci ragal Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci gis yonent bi. Moom Mamadou Diouf.
Allahu akbar.
Mamadou Diouf mu nga fekk Seydi Alaaji Omar Ndaw dëkk bu ñuy wax Madina Ndaween bi ko Sëñ Omar Ndaw sancee bees. Sëñ Omar Ndaw tuubal ko, tuddee ko Moustapha. Yar ko ci yar bi nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaroon na ko Sëñ Omar Ndaw. Kon bokkut ak yar yi di way jur yi di yar gaay de. Sëñ Omar Ndaw mu ne wa rabbi abdak yaa rahmaanu saa adabi bi yeddi hibbika.
Yeddi hibbika.
Xam nga ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak yonent bi bu dee ci jëmm ak Alaaji Omar Ndaw bu dee ci jëmm seen distance ñaata la? Kon bu Alaaji Omar Ndaw ne wa rabbi abdaka yaa rahmaanu saa adabi bi yeddi hibbika, war nga laaj bi yeddi hibbika ban yedd la, ban loxo la?
Ok, tabarakallah.
Loxo boobu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaree woon Sëñ Omar Ndaw, loxo boobu la Sëñ Omar Ndaw yaree Mamadou Diouf ba mu di Omar Ndaw.
Allahu akbar.
Ba Mamadou Diouf di Alaaji Omar Ndaw. Alaaji Omar Ndaw nee na lu tax mu ne ku ma yarta yar ba damut, masalata fàttihu la, foo toog man Alaaji Omar Ndaw maa fa toog. Kon jàppal ne fii Alaaji Omar Ndaw fi toog.
Waaw.
Ndax lii la waxoon de.
Tabarakallah, wér na.
Mu ne may bu dee benn ñu ne taalibi jëlal wala sëriñ jëlal. Alaaji Omar Ndaw ne sëriñ bu matee day wax taalibi day jël. Koo xam ne buñ ko mayee yow lañ dolli, kooku da nga war a bëgg ñu may ko.
Wallaay dëgg la.
Kon lii yëpp may ak Sëñ Omar Ndaw la. Ndax may ak Modou Diouf mooy may ak Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waxoon na ne xadina bi bu desoon diggante tàkkusaan ak timis, faw leer ak Modou Diouf jolli ba xadina xam ko, xadina door a tukki.
Wallaay dëgg la.
Kon ñu ngi ci yoon woo.
Waaw.
Te loolu dana am ala kulli haal.
Waaw.
Ba tey itam Sëñ Omar mu ne wa atina rabbi aswaaqan wa tarbiyatan min izni hibbika. Lam mosoon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jox ko ndigal na ko mosalal Mamadou Diouf, mosal na ko ba Mamadou Diouf fees del.
Waaw, dell kay.
Waxuma la mosal sax, waaye sëggal na ko ci baxaru bi. Mu naan ba fees del ba mën a nandal keneen.
Tabarakallah.
Ndax seyxu kaamil moo mën a defar nit mu mat kaamil.
Waaw.
Su fekkee ne seyxu bi matul kaamil, mënta defar ku mat kaamil, parce que la nga manqué doo ko mën a matal keneen.
Déedéet, déedéet.
Seydi ma dafay seyxu kaamil, mën a defar nit ba mu nekk seyxu kaamil. Bi maanaam Mamadou Diouf muridu saadix la woon. Alaaji Omar du seyxu saadix. Muridu saadix moo mën a ànd seyxu saadix jëriñ. Waaye boo dul muridu saadix, soo ànd ak seyxu saadix it doo jëriñ. Kon Sëñ Omar Ndaw muridu saadix la, waaye Mamadou Diouf muridu saadix la woon.
Waaw, waaw, waaw.
Ki nga xam ne yaa ngi ko fekk ca Ndaama, ca Medina Ndaween, lu fa nekkoon ay golo, ay mbam xàll. Ñu ne la demal ci xàll ba nga wëttu ji gott ba, mooy tool yi. Mamadou Diouf di dem ci xàll ba di wëttu ji. Su wàccee ñi taajal ko xañam mu xañ. Mu dem ba ñee nit ñi ci jotaay bi ñuy jotaay ak Alaaji Omar Ndaw, di lekk moom, di naan ak moom. Bu demee ca tool yi xel ma di daj loolu. Mu ne man est-ce que perte ma ci xel mi? Xel mooy xalaat, xelu nit moo ñëw.
Waaw, waaw.
Day xalaat ne waa man ndax perte ma? Ndax Alaaji Omar Ndaw ni mu mel ci Yàlla, day wax gaa yi da dégg. Muy lekk ak nit ñi, di naan ak nit ñi. Man ma toog ci xàll bi naan xaa golo yi, xaa picc yi, mbaa gaa yi rawuñ ma. Xel mi xaatir na loolu.
Xel bi.
Waaye lu waral xaatir boobu nag mooy Alaaji Omar dafa ñëw ci dàgga ji, di ko seet na ko sëñ Muudu na nga def, naka tool yi, zawq dugg ko.
Sawku bëgg Yàlla dugg ko. Moo tax xel mi di xaatir ne lii muy am tey tey benn seconde bi mu am ak sëñ Omar Ndaw ci tool yi, su dëkkoon ak moom lu muy doon. Moo tax xel mi xalaat loolu. Xam na ne kii ku neex ak moom jëriñu la, jàpp basi la. Fu mu dem ruus fa, moom sëñ Omar Ndaw. Waaw, fu mu dem rek ruus fa. Léegi nag bi mu xalaatee loolu ba ngoon jot mu wàcc, ñu jox ko xañam mu xañ, mu romb sëñ bi wiris. Sëñ bi geesu ko geesu bu jekk ba. Ne ko: "Ah, kooku du Modou Dioufam?" Mu ne ko: "Man la kay." Mu ne ko: "Kaay." Mu ne ko: "Xellante woon bokkuñ réew muñ ne mën a yow.
Waaw.
Ni nga ma bëggee ak ni nga ma toppee nga toppee ma ko, ma xamal la Yàlla, xamal Rasulullah. Demal ci la ma la wax." Keroog la Modou Diouf gën a simmeeku na nit dootu ko man ci tool yi, nit dootu ko man ci liggéey Alaaji Omar Ndaw. Maanaam Alaaji Omar mbër la lool, waaye Modou Diouf liggéeyal na ko. Te ku liggéey, bu fayee ko jotee, dañ la fay.
Waaw.
Fay nañ ko nag. Te ci kanam la ñuy gën a xam fay ak Yàlla ci say maam Modou Diouf. Ci kanam lañ koy gën a xam. Ndax Alaaji Omar dafa tax mu yàgg mu ne: "Man borndul naa kawnu bi." Lii loolu, kawnu bi, àdduna bi ni mu toll, sëñ Omar Ndaw borndul naa ko, mooy fu ne sama potom fa.
Waaw.
Maam Modou Diouf ci potom yi la bokk. Waaw, ci potom yi la bokk. Kon tarbiye na ko presque 9 at ca Madina Ndawen. Madina Ndawen googu la Alaaji Omar waxoon ne képp koo xam ne téere yi la fi indi, mu ne ah, mu ne demal, man jàngaleetuma. Jël daara ji jox ko Mamour Diagne wen ga. Waaye képp koo xam ne xam Yàlla moo la fi indi nag ak xam Rasulullah, toogal ma xamal Yàlla, xamal Rasulullah. Modou Diouf ca ña toogoon ci la bokk. Sëñ Omar xamal ko Yàlla, xamal ko Rasulullah. Kuy xam Yàlla moo la gën a xam Yàlla. Moo tax gars yi moo déggee ñuy wax yeneen dañoo xamul li xew. Sëñ Omar dafa ne xam naa Yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee, gëm ko te réeree ko.
Waaw.
Déglul de. Mu ne xam naa Yàlla bu doon ko ñuy rëbb, bu ma ko jamee ndaal bopp la lay toj.
Wallaay.
Mu ne la, mu ne Rasulullahi nag laa gën a xam ci sama ñaari waajur. Aysatu Njaay mi ma jur, Xaali Daaw mi ma jur, kii xam ak man 10 at, kii xam ak man 24 at. Rasulullahi laa gën a xam ci ñoom. Kon la ma la waxoon ne li ma xamee néegam nday mayit ko ko, néegam baay mayit ko ko, foofu nga koy xamee.
Dëgg la.
Li ma xamee diggante moom ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Léegi nag Alaaji Omar Ndaw moomu moo jox wirde Mamadou Diouf, lijaasal ko, jox ko ndigal na ko demal ci digg lëndëm ga nga taal fa sa lamp ba.
Tabaarakallah.
Looloo sabab Alaaji Omar Ndaw xebalaat Mamadou Diouf Fambaara. Ndax Mamadou Diouf bi muy ñëw di tarbiya Sëñ Omar Ndaw, boobu ci lëndëm la génnee. Yuxruju mina sulumaat ila nuur.
Waaw.
Boobu ci séeréer si la génnee, dem ci Seydi Alaaji Omar Ndaw, mu taalal ko lampam ba, leeral ko ba yëfi leer naññi, mu xebalaat ko ci biir lëndëm ga. Coow li bëri lool. Mamadou Diouf bu sàkketee pour mu nekk jàkka, gars yi fekk fa butéeli sàngara sotti ko ci sàkket yi daane ko. Moo tax coono yàgg na. Liggéeyal Yàlla yomb de. Su defaree jàkkaam, gars yi sotti ci sàngara daaneel ko. Lu mu def rek ceddo yi ñëw yàq ko. Ba benn góor yërëm ko ñëw ci Seydi Alaaji Omar ne ko: "Modou Diouf sonn na de. Yaa ngi ko samp ca digg lëndëm ba. Sonn na fa lool." Alaaji Omar Ndaw ne ko: "Lamp lu muy jëriñ ci leer? Lamp mënu jëriñ ci leer. Lamp bu bëggee mu jëriñ la, ci lëndëm ko yóbbu."
Waaw, waaw,
waaw. Looloo sabab Alaaji Omar Ndaw ne ko Modou Diouf dellu ci séeréer si, samp fa sa leer ga. Gis nga ñi daan jël sàngara di ko naan, di ko sotti ca sàkke sa, di ko daane, mujj nañ nekk ay taalibe, nekk ay noddukat.
Allahu akbar, seetal loolu, ah.
Sëñ Modou Diouf bokk na ci ñi nga xam ne ku leen gis bëgg la, sa yaram xaram na safara. Sëñ Modou Diouf bokk na ci jaam yooyu.
Allahu akbar.
Ndax waxoon na ko Alaaji Baabu Dia. Alaaji Baabu Dia, ku la gis bëgg la, yaram mu xaram na safara. Modou Diouf xam na ma xam moom. Tama waxal ne Alaaji Omar dafa ne wa qadur ilahiya yaa qaadiru ruhyatahu mada dahurik. Gis googu mu doon gis yonent bi te mu sax, dem na ba loolu mu transféré ko ci sëñ Modou Diouf, muy gis yonent bi yaqasatan la manaaman laylan wa nahaar.
Allahu akbar.
Bañ na ko bu daan ñëw Daaru Salaam ci la daan sañse lu weex, moom Mamadou Diouf. Rëyutoon na, ko xawoon a tuuti la ci li ñu mag ñi nettali.
Waaw, waaw, waaw.
Te it benn bëri wutoon wax.
Waaw.
Gis nga bërigo bu defee, wax ji du bëri. Bu defut ca ngay dégg xarang-rang ja rek. Alaaji Omar daf la yar, daf leen yar bañ na fees dell. Te na tekk.
Allahu akbar.
Koo ci yëngat mu gësam. Mawlaay Maam Cheikh Tidiane Diouf. Xam nga sëñ Modou Diouf lu garaaw la.
Waaw.
Dafa tarbiya doomam tarbiya.
Waaw.
Xam nga li ma la wax? Dafa tarbiya doomam tarbiya. Maam Cheikh Diouf bi mu wàccee bees, yënga na ba Fambaara di yëngu. Te Maam Modou Diouf dara luñ ko jàng de. Ay dem baasin mi war a dara luñ ko Maam Modou Diouf de. Waaye bi sëñ Omar paree ci moom, bët bu set dana jàng 20 hisib ci Alquran. Maam Modou Diouf. Te dara luñ ko jàng. Kon nag gaa yi li gaa yi doon xam-xam ak ca gannaaw téere xaqu la de.
Kay. Ngoog.
Bi sëñ Omar daje moom, fu mu daje kooku dana defar noonu. Kon Maam Modou Diouf noonu la mel. Ñi samp ko fii ci séeréer si. Mu jël lampam ak leeral taal ko ci tundu séeréer mu leer naññ. Kon la sëñ Omar waxoon ne bala àdduna bi tukki faw ñu xam Maam Modou Diouf.
Wallaay dëgg la.
Kon ñi ñaanal sëtam bii nga xam ne tey moo samp fii ci Mbuur, tabaarakallaahu, di fi yar ay nit, yor tarbiya ba mag ña amee woon. Boo ñëwee ci daara ja da nga xam ne cosaan moo fi ne ba léegi, la ne woon ca mag ña rek moo fa nekk ba léegi. Yàlla Yàlla dëgëral ko, gën ko taxaw, ndax man sama xarit la, yàgg nañ loolu ba mu bën li jaasa jox.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga kon yàgg nañ.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi ñaan Yàlla dafa ko tawfiix ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant di gërëm.
Ok, macha Allah, Seydi Moustapha, mu mel ni waxtaan bi am na solo. Mu mel ni tomb buñ doon waxtaanee, mawdon bi mooy tariqa bi fan la jógee boo yegsi ci kër Seema Ndaw. Loolu leeral nga ko ba mu leer naññi, waaye tamit leeral nga li nga xam ne moom mooy relation bu doxoon ci diggante Mawlana Mame Modou Diouf ak Mawlana Seema Ndaw. Bu ko defee kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xanaa di la jox rek nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, incha Allah taala.
Jërëjëf waa Claire Info ak waa Junudullah. Tabaarakallaa, ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla si di Yàlla yokk ko lool. Ñu ngi woon fii tey ci daara Mamadou Diouf, ngeen àndoon ak Mahamadul Moustapha Kay. Ñu doon waxtaane lenn ci Alaaji Omar Ndaw ci tarixa bi. Ñu ñaan Yàlla dafa ñu tawfiq, wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
Ok, macha Allah. Kon ñëpp nañu abonné ci ñaari site yi, muy Claire Info ak TV Junudullah. Ñu ngi ciy yebal ñëpp, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.